Umbul Xuraa di beneen étape ci visite nemmeeku yu ni amal ci Touba. Minicar moom Serigne Saliou bi mu ñëwee fii doon daje ak population bi, fekk na fi mbooloo mu takku toog di koy xaar. Waaye nag liñ fi waxtaanee bokk na ci ñu dimbal leen ci li ñuy yëngu, rawat na jigéen ñi fekk jàpp ni kat ñoom de mësuñu wotal kenn ku dul président Macky Sall.
Ñun dama tàmbalee ba ci Macky Sall lañ nekk, ban tàmbalee ba ci moom lañ nekk, dawuñ ci de, moom lañ jàppale tey ba lëkk bëgg na kun jàppale.
Ñu ngi leen di ñaax, élection yi bu ñëwee, képp ku ci am Dakar daal ngeen voté ji, parce que wax dëgg Yàlla ñuy ñëw fii seet suñu bëgg jàppale rek te Yàlla rek tax. Ñu ngi leen di remercier mille fois.
Fekk na ñoom sax fàggu woon nanu ay ndimbal ni naan wokkatu bu dajee gestu 500 000 francs CFA la leen jébbal. Minicar jàpp na ni président Macky Sall fii ci Touba de delloo ko njukkal jot na, ndaxte lim fi réalisé ci ay infrastructure doon na lu jéggi dayo. Kon bu kenn déglu ñi nga xamante ni dañ jóg pour yàq seen xel.
Waaye dama bëgg it yéen, ginnaaw buñ taxawee ngir defal leen yitte jooju, te ki tax ñu man ko muy président Macky Sall, ñu fas yéene nag di ko jàppale ci ay bëgg-bëggam. Ndax nag Touba day dëkk boo xamante bi dafa am ñoo xamante dañuy dox di yàq ak di wax loo xamante dara wéru ci. Ci diggante président ak population Touba. Dëkk boo xamante bi yow chaque jour nga def fa loo xamante bi ba soo ko def ci benn dëkk. Ba élection ñëwee ñu ne da ngaa ñàkk dëkk boobu, tey nga gën a mën a gën a jëf ca dëkk booba. Kooku ab taalibe la, sëñ Touba rek la gëm. Ba tax na hôpital bi mu def fii day hôpital boo xamante bi bëgg naa ñu dikk ci hôpital bi gën a mag ci Sénégal, tu sëñ Touba la ko jagleel, mooy hôpital bii mu def fii ci yoonu gaz Darou Mousty wi. Tali yi yéen a ngi koy jàmbat boobu ba léegi, tàmbali na tali yi ci biir dëkk bi yëpp. Touba foo jaar ay sànce la.
Population bi wane engagement bu mat sëkk, mu doon troisième âge yi, mag ñi, ndaw ñi, jeunesse bi, femmes yi, ñëpp teewoon nañu. Li ñu wax daal mooy ku leen yëg ñu yëg la, te nag délégation bi teew te Minicar ànd si wane nu yoon wa.
Kon daal sëriñ bi Minicar mu sëriñ Saaliw, ñoo ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di fasanteeg yow kóllëre, di la wax ne la ñëw gii nga ñëw fii ñun rëccuwunu ko. Buñ la gisee danañ la dalale sunum xel, waaye danañ la dollee sunu yaakaar. Kon ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la wax ne la suñu nuyoo ak suñu sant nang nu ko àggaleel président.
Tey lii nga def nii defal ko Macky Sall, di nga xam ne Macky Sall dina toog ba woo la ne la jaaraamaa yow, grâce à yow. Waaye nag daawuñu ko wateel de, dama lay wax lu leer, dañ koy wateel ngir sa jëmm.
Mel na ni seen tournée yi ñu amal mi ngi jur dara, ndaxte boobu ba léegi fu ñu dem da ngay gis ni kat réaction yi day doon réaction yu positive. Population bi mel ni xamuñu woon, waaye bi délégation bi ñëwee lu bari leer na seeni bopp, buñ sukkandikoo seeni kaddu.